Salaamaaleykum yéen ñu safoo seetaan Makarimal Akhlaq TV, ñu ngi woon fii Géejawaay seet si woon artiste bu kenn dul laajteeti muy Khadim Temps.
Waaw, mais frère, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di leen jaajëfal, di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi. Ah, fi ngeen ñëw nag, fi ngeen war a ñëw, ayca.
Waaw, ñu ngi ko fekk fii amoo siis studio am muy répété di waajal bis bu rëy, bis bu kenn dul laajteeti, muy sargal jigéen. Khadim, la moo waral sargal jigéen?
Waaw, parce que jigéen ay sunu yaay te jigéen a jur sunu yaay. Muy le 24 mars, ma ci woo jigéen ñëpp, di ci woo yéen ñëpp, ma leen ci woo, ndax nag bis bi incha Allah dina métti, dina yàgg, parce que sénégalais yëpp nga koy waaj.
Waaw, ñu gis ni fan yi génn nga ànd ak Jayla, ngeen cartonné àdduna, ñëpp sinap ko, ñëpp kontaanee ko, ñuy wax ni la moo waral lool.
Waa Jeyla nag, kooku sama doom la, suma xarit la, ñu nekk man ak moom di liggéey liggéey bu rafet, mu mën a way nag lool, macha Allah, di ko ñaanal baatam wér, ah, mu àgg fi nga xamante ni foofu la ñëpp bëgg a àgg, sut ay moroomam. Loolu laa koy ñaanal ci barke Seydina Mouhamed. Képp ku nekk ci aar bi di ko defet, li nga ci bëgg ba tax nga koy def, Yàlla na ko suñu borom may.
Amiin. Ñu gis ni nit ku baax nga, nit ku oyof nga, rëyoo, parce que ñun Géejawaay lañ dëkk, xam nañ artiste bu rëy ak bu rëyul. Saa su nekk bu ñu dajeek yow at lu mu munti demee, da ngay taxaw nuyoonteeg ñun, at loo yaa xamte da ngay fay sa oto nuyoonteeg ñun, waxtaan ak ñun. Xam nga ñun it amuñu dara lu dul lii. Nga am bis ñu teewal la. Te li ngay def ñun nga ko defal, muy lan? Sargal jigéen. Koo sargalee jigéen, sargal nga suñuy yaay, sargal nga suñuy maam, sargal nga suñuy mag ak suñuy rax. Di wax waa Géejawaay, lan nga leen siy xaaral?
Waaw, waa Géejawaay, xanaa ñu takku ba dëgër rek pare, parce que bis bi dina métti, dina yàgg. Répété nañ loo xam ne de, barki sëñ Bamba Mbàkke, bis bu pare dootuñu ko defati. Mais buñ ku teelu te ñëw nag doo am place, parce que affaire yi moom entre 3000 la VIP, entre 5000 VIP 5000, prévente yi 3000, te prévente yi daanaka léegi mu jeex.
Waaw, ñu wax fan nga koy defee?
Maa ngi five Almadi, route des Almadies.
Loolu suñu yëf la, ñun waa Géejawaay ñoo xewle, kenn xewlewul. Xaadim xaadimu ñëpp la, nekkul Géejawaay kase, Parcelle, Golf, enseignant, marché jeudi, fépp fépp si àdduna.
Sénégal lañ ci woo kay. Ñu ngi ci woo Sénégal yëpp ñu ñëw.
Voilà, jeex na tàkk. Waaw, di wax nag bu leen ko waa waaj, ñëw leen ak doole. Waajal lu rëy, Xaadim bégal leen.
Waaw, du yomb, bis bi moom du yomb, mais nag avant tout d'abord damay rafetlu seen teewaay fii ci kër gi, di ci woo nag sénégalais yëpp. Bis bi maa ngi ciy woo àdduna, di ci woo Sénégal, ku lim da ngay juum, surtout waa Géejawaay gi nga xamante ne fi lañ juddoo, waa Pikine, Parcelles, ah, Patte d'Oie, Grand Yoff, Asalem, Ouakam, Ngor, parce que Ngor nag bëri naa fa ay fans yoo xam ne ñi ngi xaar Khadim Temps, mais le 24 du ma wax.
Waaw, ñu wax yan invité nga ñu dencal daal.
Waa invité moom mën naa ni du ma wax, waaye bëri na ay artistes invité trop, te ku ñëw di nga gis ni bëri na ay artistes invité.
Baax na, kon gars yi na leen waajal. Bis bi du yomb, suñu bis la, dem teewal ko, sargal jigéen, waaw, jàppale Xaadim mu bégal ñu.
Waaw, loolu du yomb, bis bi daal seen bis la xarit. Maa ngi ci woo àdduna bi yëpp, yéen nag maa ngi leen ci woo ngeen ñëw def seen délégation, ah, ñëw couvrir guddi gi, te bis bi seen loxo laa ko bàyyi.
Amul benn problème, njort naa ne loolu dinañ ko def. Maa ngi rafetlu ku ma àndal muy Mbàkke, sama monteur, sama caméraman.
Mbàkke kenn du moom.
Waaw, kenn du moom. Di gërëm Jaara bu sa baali, ndax bu dul woon ak moom lii du am. Waaw, Jaara moo ñu ne Xaadim suñu Xaadim la, lu mu xew la dañ see war a teew, kon dangeen a war a dem bégal Xaadim, Xaadim bégal ñu.
Te Jaara sama xarit la, sama yaay la, parce que Jaara moo jur Xaadim.
Jeex na tàkk.
Maam bu sa guddi gi maa ngi la ciy woo, mais suñu caméraman bi kenn du moom.
Waaw, kenn du Mbàkke.
Lu Mbàkke loo camérawul ci réew mi baaxul.
Waaw, kon ñu ngi jaar it waajal rek matalee foofu émission bi, parce que bëgguñu lekk temps. Studio am lañ ko fekk muy répété, dañoo dagg répétition bi pour wan ko mun a jël lu mu ñu defal sax dafa rëy.
Bilaay.
Parce que neexul nit nga fekk ko muy répété, muy arrêté lu muy répété, jël la wax ak moom, xam nga perte loo ko temps. Mais amuñu li mooy wan ne dafa oyof. Bamba dafa oyof, amul leneen lu dul oyof, te taalibe la, Baay Faal la, te dinañ ko teewal nag mu xam ne taalibe yeeg Baay Faal yi teewal nañ ko.
Ndeysaan.
Ci barke Serigne Touba.
Bis bi seen bis la, kontaan naa yëpp.